Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyuwaat saa su ne. Ñu leen tàmm di leen nuyu rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bii làmbal wala bokk muy actualité te bokk ci réew mi rek. Dañ koy jëli jox ko ñuy suivre, dañuy bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi. Su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ngeen di ko mën am saa su ne. Tey maa ngi ASECNA seet si le grand marabout muy borom daaru, ah borom nu mu tudd sax, nu ñu ko mën a waxee, waaye borom mbóodi, borom mbóodi laa koy tuddee. Waaw, tey ñu seet si ko waxtaan ak moom ci li nga xam mooy actualité bi nga xamante ni moo nekk suñ kanam. Ku ne xam ne dimanche ñu ngi jëm arène nationale ak Fallou Ndiaye, Ndiaye production, mu dox ci diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur. Naka la may jàngatale combat, lan la gis ci combat boobu? Waaye buñ ci jógee ci samedi ba muy le 19, ñu war a am ki nga xamante ne bi mooy Liss Ndiago ak ki nga xamante ne bi mooy ak Ada Fass. Waaye bu ñu fa jógee encore ci le 20 bi ñu am Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne bi mooy Siteu. Lépp dama koy boole def ko benn li nga xam mooy benn waxtaan. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyu ñu lay suivre ci ETDR Média.
Waaw Thier, ñu ngi lay fay bu baax. Waaw, ginnaaw bon sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, gërëm suñuy ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm borom Daaru Mooti, di gërëm képp koo xam ne rek mi ngi ñuy seetaan, di gërëm suñu nit yëpp, di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex.
Naka liggéey bi?
Waaw, sant Yàlla bu baax, ñu ngi si kawam di góorgóorlu. Sant Yàlla bu baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi si kawam.
Naka fas yeeg mocc yeeg yooyu?
Waaw.
Yaa ngi takk de.
Waaw, ñu ngi si kawam rek. Xam nga làmb moom mooy comme li ma la wax, ku ne làmb moom di nga si boole fas ak yeew. Xam nga Waaw, ñu ngi si di góorgóorlu, suñu borom di ñu suturaal bu baax a baax baax, wax dëgg Yàlla.
Mais borom daal, des fois nga def émission bi génn, coow li bari de, appel yi bari de xanaa.
Waaw, dëgg la moom, moo tax ñaari moom bu dee sax xam nga day bilaay dañuy ñàkk bañ a sax wax mooy gën quoi, ndax xam nga ay léeg-léeg di nga def émission.
Waaw.
Bu paree rek ñenn ñoo xam ne.
Mu arrangé ñi.
Waaw.
Ñi apprécier.
Mais nag làmb mooy comme ni ma la wax rek. Saa su ne moom bu dee da ngay wut rek.
Waaw.
Lu neex ñëpp rek doo wax si làmb.
Dëgg la.
Waaw, mais nag nit ñi ngay waxal ñoo war a am dégg-dégg ak xam fi ngay waxee.
Xam fi ngay waxee.
Xam nga, mais nit ki nekk nag li nga gis rek loolu ngay wax. Waaye nag suñu borom rek moo yor dernier sens bi. Waaw.
Mës ngaa liggéeyal mbër mu daan wala nga def sortie génn nga am ay côté ci benn côté camp bi ñu lay menace wala?
Non, wax dëgg Yàlla loolu amagut, ndax maanaam lépp lu may wax rek, boo ko dégloo di nga xam ne kii si xam-xam lay waxee.
Ok.
Waaw, ak fa muy waxee boo ko dégloo. Waaw, di nga xam ne kii fii la waxee. Te boo dégloo carrément, mën nga see jàngal lu bari, mën nga see amee njariñ.
Waaw. Ok.
Waaw.
Saison bi mi ngi xëcc jëm ci jeex, noo ko jàngatee? Li jot a xew lépp.
Waaw, mooy sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla sant nañ si bu baax a baax. Waaw, ndax gis nañ si lu bari loo xam ne suñ côté avancement la. Même bu ñu amee sax lu ñu ci métti rek, mais sant Yàlla rek. Waaw.
Sa bilan ci saison bi, li nga ci génne am ci ak ndam, am ci ay ndam, ak li nga ci génne am ci ay défaite, nu mu demee?
Waaw, wax dëgg Yàlla mooy comme ni ma la wax. Sant Yàlla bu baax ndax ndam yee ëpp. Fuuf.
Ndam yee ëpp.
Fuuf sax.
Ok.
Waaw, fuuf sax. Waaw, même am na ci ñu ci metti mais.
Waaw.
Waaye ne ndam yee ëpp fuuf, barke borom daal.
Ndeysaan, ndam yee ëpp foofu.
Fuuf sax.
Mais à part loolu, dimanche comme ni ma ko waxee, ñu ngi jëm ci combat bu am solo diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur. Ñaari mbër yi am na ko ci liggéeyal wala?
Non, liggéeyaluñ ci kenn. Wax dëgg Yàlla liggéeyaluñ ci kenn kenn. Waaw, il faut nit ñi xam loolu.
Ok.
Ndax da ngay dégg da ngay liggéeyal kii, non, ñun liggéeyal, ñun ku ñu liggéeyal bu ñu nit woowee ak ku mu mën di doon, même buñ la xamul dañ naan la ñun diw la di ñaanal.
Ok.
Waaw, wax dëgg Yàlla liggéeyaluñ ci kenn làmb jooju. Waaw.
Kon daal lañ ci taxawee élément neutre.
Non, bu wér noonu làmb déggoo li ma la wax, làmb man koo fay du ma la liggéeyal.
Ok.
Waaw, ndax nit ki du dem di fayoo ko ay millions, man am ma kers ci côté boobu.
Ok, doo ci complexe.
D'accord nag nit mën nañoo am kóllëre, am ay liens yu dëgër ba boo amee bés moom ma tax si. Waaye nag ana yow ana man rek taxul ma tay la sama life aussi tamit du ma ko def kenn dafa du ma ko defal kenn, ndax man làmb xam naa li ma si jànkonteel ndax dama bañ gàcce.
Ok. Taxul nga soob ci daal. Ok. Mais ñaari mbër yi am na ko lu ci jege de, maanaam ñàkk liggéey bi lan la, xeebel la wala dañu jàpp ni yoroo luy daan mbër la wala?
Waaw, non, man ku ma xeeb rek xeeb sa musiba. Waaw.
Wala xeeb xeeb sa musiba.
Waaw, ku ma xeeb rek xeeb sa musiba.
Ok.
Waaw, mën nga gis solin bi nag gis wax ji oyof, waaye man ku ma xeeb xeeb sa musiba.
Xeeb sa musiba. Noo gisee ñaari mbër yi daf na jekk nañ de wala?
Waaw, ñaar mbër yi jekk nañ ci côté yëpp wax dëgg Yàlla. May wax rek côté Tapha Mbeur, même tegtal yi ñu leen di wax mi ngi wér, waaye li ñuy téye nañ ko gën a fonk, ndax damay ragal bu ñu dugg see stade perte ko.
Waaw.
Waaw, loolu rek laa amoon lu ma leen.
Ci moment bi may wax yow Tapha Mbeur, macha Allah, jekk na, tegtal yi mi ngi koy topp.
Waaw, jekk na trop, ñoom ñaar ñëpp a jekk, waaye dama ne bu dee ndam liñ koy wax mi ngi koy bëgg téye, stade dafa am sax nu mu fa war a duggee.
Waaw. Waaw. Moom Tapha Mbeur.
Waaw, sinon rek bu dugg see stade rek day perte lépp.
Sinon bu dugg see bu duggul lu war dugg see ay sat, li mu amoon lépp mën na ko perte.
Stade, waaw, waaw, da koy perte, waaw.
Loolu lan la, ay sarax la wala ay tegtal lay nekk?
Waaw, non, tegtal la ak dugg si stade ak heure bi yooyu yëpp xam nga, mais nag boo waxee sinon dañuy jàpp ne da ngay contre mbër bi wala dafa kii.
Low battery, please charge.
Non, contre ma soxlawu ma sax ku ma si woo sax si làmb jooju pour ma ñaan si kenn.
Ok. Diop nag jekk na.
Waaw, non, jekk na, macha Allah, jekk na, waaye bari na loo xam ne war nañ ko moytu rek, bu ko defee rek làmbam mën na yàqu.
Moom Diop de
Waaw, muy ci côté xeex beeg yooyu yëpp.
xeex bi. Kon su ma dégg kon làmb ji kon waru ca xeex.
Waaw, non, xeex bi moom gis naa ne arrangé wu ko quoi.
Arrangé wul Diop de.
Waaw, bu ko mënee mën na koo tijjee nag, waaye ñu jàpp bëre ji mooy gën ëpp avantage ci côté.
Low battery, please charge.
Dañuy gis ay xale lañ, mais dañu bokk ci xale yi nga xam te ne bi seen bis day rëy ba pare dañuy indi musique bu am solo ci làmb.
Waaw, bari na mystique waaye bari na folklore.
Folklore bari na ci.
Waaw.
Ah, yow di simb nii.
Waaw, bari na si trop.
Ah,
Waaw, si côté Diop de bu baax a baax.
ci côté Diop de daa bëri folklore, ay sëñ folklore.
Waaw, bari na folklore quoi, bari na folklore quoi trop. Mu bàyyi xel loolu bu baax a baax.
Ah, mais bisu mel ni ba folklore wóor na si sant bi.
Low battery, please charge.
Waaw, non, ah, xam nga tey moom nit ñi, mbër yi moom bari na ñoo xam ne tamit dañuy bëgg folklore.
Waaw.
Avant sëriñ di leen ko jox, day am mbër yoo xam ne dañuy bëgg folklore. Waaye li wér rek mooy làmb jooju tey tegtal yi ñu lay jox na wér. Te aussi tamit ku gën a dal ci bis boobu, gën a liir géew bi.
Waaw.
Ci côté ñaari cumbukaay yëpp. Surtout ñiy dar mbër bi.
Waaw.
Xam rawaan bi ni muy doxee ak ni muy déplacé tamit da see am solo ci bis boobu.
Ñaar ñooñu combat bi si seen diggante yàgg wala?
Low battery, please charge.
Waaw, maanaam nag mën na nekk comme tey bu arbitre sifflé dinañ dégloonte rek.
Comme waaw, round d'observation.
Waaw, te benn mbër bi moom bu mënee damyee bëri bi mooy gën.
Su ko mënee damyee.
Waaw. Fu mu nag wax xam nga xam nga waaw, damyee même buy bëri ji mu damyee bëri.
Damyee jël, maanaam jël temps daal. Ok.
Waaw, bu ko defee buy daw di yooru jàpp ji, ku mën na koo bañ a dal.
Ku mën na ko bañ dal. Fi ma toog di fi nga toog di nga xamal ni xamuñu ndax da ngaa féete penku wala soow wala bët gànnaar wala bët saalum.
Low battery, please charge.
Mbër moom noonu fan la féete?
Non, Thier li may wax xam nga tey ndeysaan mooy comme li ma wax.
Waaw, joxale sa loxo rek ma xam ba xam fan la féete rek.
Tey bugguma wax ñi jàpp ne dara moo tax may wax.
Ok.
Bugguma wax tey ñi jàpp ne man tey dama xeeb mbër bi wala tey dama ko yéene safaan wala yooyu.
Waaw.
Làmb moo metti metti boo xam ne tey lépp looy wax rek tey saa su ne rek tey waroo wax koo xam ne tey da koy gaañ wala mu koy indi jafe-jafe wala nit di la si xool di la si mere.
Power off.
Ok.
Ndax loolu daray àdduna jaralu ma ko. Nit mënu ma fay tamit lu tax ma wax loo xam ne tey day metti doomu aadama ba ëllëg tey buñ xoolantee muy gis si man loolu.
Ok.
Waaye en tout cas daal Diop de na gën a defaraat si côté yëpp. Waaw.
Dóor mu daal mën na ci am combat boobu.
Waaw, mën na bañ a nekk dóorum daanu, mais mën na nekk kaaw boo xam ne mën na yàqal kenn ki.
Kaaw bu yàqal nit lambam mën na ci am.
Waaw, yàqal, waaw. Wala rëpp.
Kon waaw.
Waaw, te benn mbër bi nay sóoraale rëpp même buñ dee ànd fesam na koy sóoraale bu baax.
Waaw.
Waaw.
Mën nañ ànd jëm suuf, kenn ki teg fesam.
Waaw. Waaw, da ngay sóoraale bu baax a baax.
Mu soral fesam baax a baax. Ah, loolu kon am na solo. Loolu moo war a xew ci diggante Diop 2 ak li nga xamante ne bii mooy Tapha Mbeur, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne rek. Waaw, que le meilleur gagne.
Mais maanaam ñun ñaar amul ku ci gën a jekk à 100%.
Ba mooy comme li ma la wax, Tapha jekk na, Diop jekk na. Mais dama ne la tey loo gis rek am na ku jiitu.
Waaw.
Waaye bul nangu rek ñi dab la si.
Ñu dab la ci.
Waaw, loolu rek laa am lu ma si wax ci
Ah, foofu daal nga ciy yem daal. Kon baax na, kon daal comprendre ndax xam naa ne comme liggéey ci waaw.
Xam nga waaw, xam nga te xam nga benn instant da ngay jege côté bi, xam nga, te alors que yow li ngay waxtaane si làmb tellement duñ la déglu.
Waaw. Ok.
Xam nga, te làmb tey ñun amutul lenn loo xam ne tey dañ ko si wane wala pour bëgg ñu xam ñu si wax wala si dara, déedéet.
Waaw.
Ñun tey fu ñu romb dañ naan borom daara ne romb na.
Dëgg la.
Xam nga, kon tey amatul lu ñu prouvé si côté làmb. Li mu am solo rek mooy saa su ne rek ñun nekkaluñ fi mbëru ASECNA wala bu Yëmbal wala bu Géejawaay wala bu Parcelles.
Waaw.
Sama liggéey laa nekk.
Waaw.
Képp ku ma seet si buñ tënkee ba si ay kàddu gor, même boo ma dee fay 1000 francs loolu laay respecté.
Ok.
Waaw, man noonu laa mel. Mais nag lu sama yoon nekkul moom am ma droit sax di la wax lii wala di wut lu neex nit di ko kii. Non, li ma gis si làmb ji rek laay wax.
Loolu ngay wax quoi.
Waaw, à part loolu sama yoon nekku si.
Ndax ñaari bëri tey ba lu ci kenn seeti woon di nga assuré ndam?
Non, man dañuy wax ba tënk boo tegee xaalis bi parce que alxuraanu karim bu la neexee mu jox la ko. Waaw, fii ak daanu doo ma jox sama xaalis. Man naa génne li may financé yëpp làmb yëpp nag, muy combat Ada Fass, Liss Ndiago, muy Balla Gaye, Siteu, ku si wax ban tënk man sama xaalis laay génne liggéey làmb jooju, bu mu paree jox ma sama xaalis ak kum ci mënti doon.
Kon waaw. Liss Ndiago. Waaw. Kon Tapha Mbeur ak ki nga xam ne mooy Diop 2, Ada Fass, Liss Ndiago, Balla Gaye, Siteu, tey ku ci am sa xaalis bi nga xamante ne bii ñeme nga ko génnee pour fay borom daaru mu assuré la ndam, pare na.
Non, moom déggoo ma la wax, man bu ñu waxee ba tënk nga ne ma temps nga may fay, demal nga teg xaalis bi ñu teg ko foo xam ne tey da ngay signé ma signé, bu paree sama làmb man ci jour bi laa jël sama xaalis.
Waaw. Ci jour bi nga jot sa xaalis.
Waaw, amul tey suba tey ngoon.
Ok.
Ñi ma génne li may génne man finance sama xaalis liggéeyal la si soxlawul ma lay jox dara ngay sango.
Ok.
Naa loolu leer na.
Loolu waaw, loolu leer na moom. Ah, kon nag gars yi bëgg seen mbëri nag, Sëñ Mor, wala boog borom daaru défier na leen, wala boog képp koo xamante bëgg nga sa mbër ndam rek, boo tegee xaalis mu assuré li nga xamante ne bi mooy ndam lu am solo ci sa mbër. Ah, bu jógee ci loolu, Liss Ndiago Ada Fass, combat noo ko gisee?
Muy combat bu metti boo xam ne
Day metti combat boobu.
Waaw, combat bu metti la. Combat bu metti boo xam ne metti na ci biir, metti na ci biti.
Ci ban côté?
Ah, metti na de, waaw, ci côté yëpp.
Ci baatin.
Waaw, maanaam mystique bi bari na.
Waaw.
Waaye benn mbër bi bu ma doon moom dafa am même bu dee ray na limité ray bi rek.
Nga limité li muy rey.
Waaw.
Rey bi arrangé wu ko.
Waaw, sinon rek bu ñu eggee ba si bis bi rek ay soog wala ay deret yu génn mën na am si côté am quoi.
Waaw, loolu de moom musiba la moom.
Dégg nga, waaw, ñu bàyyi xel lool bu baax nag. Waaw, mais en tout cas daal combat bu liggéey luñ ci kenn mooy comme li ma wax.
Waaw. Waaw.
Ndax ñun doo fayeeku sa xaalis, fayeeku say million.
Waaw.
Mais tamit nit boo koy jàppale.
Doo sa poos bëgg ñaar ci
Waaw, tey waaw, man tey déggoo li ma la wax, tey mbër bu mu mën di doon, tey dama ne la man boo ma fayut sa làmb du ma ci liggéey.
Doo ci liggéey.
Ak koo mën di doon nag laa la wax. Man dañuy wax ba tënk, bu ñu waxee ba tënk moom yow yaa am moom.
Yaa moom.
Heure bu la neex nga may woo, heure bu la neex nga may déplacé. Man noonu laay liggéey la.
Ok.
Ah, laay liggéey la, waaye en tout cas daal ah, na aada góorgóorlu.
Na aada góorgóorlu.
Waaw. Li tamit
Waaw.
damay bañ mu dem ba jege bis bi.
Waaw.
Fit bi dem.
Moom Liss Ndiago.
Waaw.
Dem ba jege bis bi, confiance bi mu amoon wàññi.
Fit bi.
Waaw.
Fit bi dem.
Fit bi dem.
Ba bu duggee ci biir géew bi du xam lu muy def.
Perturbation wala mu jaxasoo.
Waaw.
Wala bis bi di ci kaw.
Waaw, en tout cas daal côté tamit Ada Fass, sarax yi ni def baax na waaye warut fees.
Warul fes.
Waaw. Sarax yi baax na, bokk na ci bis bi, mais warut fees. Te tamit bu ma doon côté Ada Fass tamit bu baax, am na nit yoo xam ne même buñ fesut, tey war na dem toog ak ñoom waxtaan.
Waaw. Waxtaan ak ñoom.
Waaw, ndax dafa am ñu leen lancé défi.
Ok, ñoom Ada Fass.
Waaw, ñooñu dafa am ñu leen lancé défi. Te boroomi jom lan.
Boroomi jom.
Boo doon moom da même buñ dee ñaan ci làmb ji bañ a fes sax, war na wax ak ñoom ci biir néeg. Te ñooñu buñ ci neutre rek Ada mën na am lu ko metti trop.
Mais ñooñu ñi ko lancé défi ay mara lañ wala?
Waaw, ay mara la ma.
Ñu ko jege la ñoon wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ko jege woon.
Parce que am nañu mara yoo xam te préparation Ada Fass, mais Waaw.
Xam nga xam nga ceer. Gis nga doomu aadama kenn du ko xeeb. Gis nga Yàlla lim def defu ko ci bàyyi ma yi, ci nit ñi la ko def.
Waaw.
Kon Yàlla ku mu wàcce rek am na lu mu def ci yow.
Dëgg la.
Moo xam lu nëbbu, moo xam lu feeñ.
Moo xam ne feeñ, waaw.
Kon doomu aadama kenn du ko xeeb.
Wallaay dëgg la.
Kon tey xëy na gis nga nit tey mën na bañ a xam dara, mais rawaanam day am doole.
Dëgg la.
Ba lum song da ko day am ndam.
Njëglaay.
Kooku kon tey waroon ne ko accam, boo ne ko accam rek bu meree rek tey mën na mën loolu mën na la indil gàllankoor.
Mën na la jural
Kon mbër yi il faut ñuy bàyyi xel ci côté boobu bu baax nag. Waaw.
Dóor mu daan mën na ci am, parce que Liss Ndiago moom fan yii moom li muy indi ci dóor mu daanu, macha Allah.
Noonu làmb jooju ne man gisuma ci dóor mu daanu. Waaw, bu dee man bu soobu naa ci bis boobu, làmb jooju nekkul làmb dóor mu daanu.
Waaw. Nekkul làmb bu ñuy def dóor mu daanu.
Waaw, mën na am nag kaawo, ay pas dóor mu daanu. Xam nga nit mën nga kaawo te doo daanu.
Waaw, te loolu daan, waaw, jël coup moom day kaawoo.
Waaw, waaye am na tey bu doon engagé naa ci mbër, tey làmb joo xam ne ci dale ci ndigg ba ci tànk lay jeexee.
Waaw.
Maanaam du wax, xam nga tey nit mën nga tey jàpp ndiggam, mais mën na jeexe ci tànk.
Waaw.
Waaw, tey man làmb jooju bu mu si bu mu wax yenn tegtal yi, ndax aussi tamit làmb ji dafa taxawee noonu.
Waaw.
Moo tax dafa taxawee noonu, maanaam dafa nekk làmb joo xam mën naa ko wax sax.
Waaw.
Naa làmb joo xam ne tey même buñ dawee jàppante bu siggee rek ci mën na jeexe ci caxabal.
Caxabal. Caxabal wéeru.
Waaw.
Daw roofaloo jàppante.
Waaw, caxabal.
Siggi am rek caxabal wéeru.
Waaw, caxabal bi mooy nekk li séddale bëri bi.
Mais caxabal li ma jaaxal, ñaari mbir yëpp dañuy caxabal de.
Waaw, mooy comme li ma la wax, xam nga tey moo tax ma leeral la wax la ko, ndax ñaari mbër yëpp dañuy bëree loolu.
Waaw.
Dañuy bëree daw daw takk raf taxabal.
Tax la, waaw, wéeru loolu caxabal la.
Moo tax tey pour nga xam ku si wax rek ku am avantage boobu nit mënu koo xam.
Ok.
Loolu.
Lamb jo mën na déere.
Waaw, mën na diire si léwatoo bi, si kalkin bi.
Léewtoo bi.
Waaw, foofu daal mën na fa diire tuuti. Waaw, te may wax Liss bu mu yàkkamti bëre bi.
Waaw.
Waaw, bu yàkkamtee bëre bi mën na am si lu ko metti.
Boo déggee nii ñi ngi coow état wu Liss Ndiago bi. Baax na wala baaxul?
Waaw, xam nga tey nit lim àttan si yaramam ba yëg ko man si def lu bari, kooku da nga ko koy nangul, kooku bu ko critiquer.
Waaw. Ko koy nangu. Ok.
Xam nga tey li ngay gis ak li nekk si xol bi mën na bañ a bokk. Xol mooy nit.
Dëgg la.
Fii ak moom mi ngi sentir xolam ne àttan na lii rek, nangul ko ne forme boobu moom arrangé na ko si bis bi.
Waaw.
Waaye na moom yaramam si bis bi bu bëggee bëri Ada Fass.
Moom yaram. Ok.
Waaw, loolu daal laa amul lu ma ko si wax. Te mooy comme li ma la wax tey, mbër boo jëmee bis bul nangu di tontu ay critique wala nangam.
Waaw waaw.
Loolu aussi tamit dalay indil ay jafe-jafe. Muy mbër bu mu mën di doon, muy si côté Liss, muy si côté Ada Fass.
Am na loo xam dafa war a nekk source motivation, da lay war a motiver rek.
Non, déggoo li ma la wax, day am loo xam ne yow da ngay après ngay dindi tuuma boobu.
Waaw.
Mooy wane jom ak fulla, wane ne ñii kat li may wax lii moo war a dindi tuuma bi, mooy dama war a daan.
Waaw. Ok ok.
Waaw, mais pas ay tontu te làmb ñëwagul. Bu ko defee rek boo si amee safaan rek dañ ñëpp dañ naan accam.
Làmb ñëw. Waaw. Acca waxoon nañ ko, xamoon nañ ko. Ok, muy lu am solo diggante Ada Fass ak Liss Ndiago, mais fi ñu koy jeexale mooy dalin koor gi, Balla Gaye 2 ak Siteu. Combat boobu xeex bi daa mel mystique bari na de.
Mystique bari na, liggéey bu ñuul bari na si.
Liggéey bi ñuul bari na ci.
En tout cas daal
Waaw.
dana waar boo xamee. En tout cas daal benn mbër bi bu négligé tuuti, boo xamee mën na fa jaare bàyyi bëri de.
Waaw. Mën na fa jaaree bàyyi bëre.
Waaw.
Mais loolu yéeme na de.
Waaw, en tout cas daal Balla laay wax loolu, gën see bàyyi xel rek.
Balla Gaye 2 bu sàgganee mën na fa jaaree bàyyi bëre.
Waaw, mais nag ne góorgóorlu rek si bu baax si yaramam, di commencé si dënnam ba si biiram.
Waaw. Na ci gën a góorgóorlu. Kon da nga jàpp ni su ma la déggee ci say kaddu, Siteu fi mu toll nii ci moment bi dafa atteindre Balla Gaye 2 ci côté mystique.
Waaw, Siteu moom saa su ne déggoo comme li ma la wax, moom day nekk si lu leer nañi, day nekk si lu wér, xam nga. Te moo nekk mbër boo xam ne tey li nekk si ginnaawam dafa bari.
Waaw.
Boo koy wax nag dañuy jàpp ne dara moo tax nga di ko wax.
Waaw.
Man tey li ma man rek mooy wax. Buñ déggee baax na, buñ xeebee samay wax tamit baax na. Ndax tey Yàlla rek moo fi nekk, mooy may mu gis kii lii, mu may kële mu gis la xam nga tey man li may gis saa su ne rek mooy lépp lu ma wax rek tey toog si internet bi ni wax ko, lu ma leer naññ la.
Waaw. Dëgg la.
Te mbër bi mën na koo jànkonteel si côté noyeem wala yëpp, xam nga.
Ok.
Kon yooyu da ngay jàpp ne fatiguement la wala coono la, fekk lu lay sànni la.
Looy sànni looy noyyi.
Waaw, lu lay sànni la, mais si anam ban la koy sànni. Ñooñu tey mën na nekk sax picc bu ñu yebal, xam nga.
Waaw.
Te yooyu yëpp tey boo koy wax alors que ñoom dañ jàpp ne kii dafa bëgg pour nit ñi xam ko, wala dafa bëgg tey pour boo soobu si bis bi wala déedéet.
Waaw.
Làmb ku la ko teggal rek tegg na la coono boo xam ne yow ak Yàlla rek yéen ko xam.
Waaw. Coono bu waaw. Da nga ciy sant Yàlla, waaw.
Waaw, mooy comme li ma la wax, man dama bañ gàcce. Moo tax bis bu ma jël jëm, bu ma engagé jël samay matuwaay, mooy sama bakkan laa si teg, ndax gàcce baaxul.
Gàcce baaxul.
Waaw, saa su ne mooy leen gàcce baaxul. Te asgor gu ne day moytu gàcce.
Ndeysaan.
Moo tax te saa su ne looy wax rek na doon loo xam ne fu tënk fu wér la. Kon mooy waral boo waxee tey ñëpp duñ la xeeb, ñëpp dañuy ànd ak yow ne ah kii kat li mu wax gonga.
Waaw.
Foofu rek la ñuy waxee.
Foofu rek ngay waxee. Kon daal Balla Gaye ak ay mbokkam nañ gën a waajal.
Waaw, nañ gën a waajal rek, mooy comme li ma la wax, ndax làmb ji des na ay fan.
Waaw.
Des na ay fan yoo xam ne tey lu si bari mën na am, mais bu ma doon Balla tamit du ma ko topp ne dañuy xeex.
Kon Balla war ta fekk Siteu ci xeex.
Déedéet. Waaw, ndax làmb jooju Fi ñu jàppantee rek la war a jeexee.
Ci jàppante bi la war a jeexee.
Waaw, si côté Balla Gaye. Fu mu xam loolu bu baax.
Kon ñoom noonu lañ déggee ñu ne demande bi mooy
Te bu ma doon bu ma doon Balla, bu ma koy jàpp tamit du ma laal ngembam.
Du laal ngembam.
Waaw. Maanaam wet ak tànk laay daw bëre moom.
Fexee bëre moom ci loolu. Laal ngemb bi danger la.
Maanaam boobaa mën na sentir loo xam ne bokkutul si moom quoi.
Bokkutul ci moom. Si mais borom daal yaa ngi wax lu garaaw de.
Waaw, la li may wax nii lu wér la, lu wér la. Wér la. Man dama ko fi wax ay mbër na leen booy bëreeg diw wala boo amee combat bëreel ma nii, bëreel ma nangam, jox la tegtal yooyu da nga koy daan. Mais boo ko deful rek après ci biir géew bi mën na la daan daan boo xam ne sax yow da nga naan da ngay xeeb sa bopp.
Da lay bett jëlee la kaw.
Waaw, te fekk day am làmb yoo xam ne tegtal lañ nga koy bëree.
Da nga naan noonu lii mënut a nekk. Ok.
Waaw, am na làmb nit mën nga koo daan te doo jàpp ngembam. Waaw, kon yooyu dañ koy bàyyi xel yenn mbër yi.
Waaw.
Waaw, ndax maanaam tey ñi lay toppal làmb buñ la waxee tegtal yooyu rek jëfee loolu.
Jëfee loolu.
Waaw.
Ok. Kon daal combat la bu nga xamante ni combat bu danger la daal.
Waaw, combat bu danger la, bu bari liggéey bu ñuul. Waaw, bu danger la wax dëgg Yàlla. Combat boobu moom. Waaw, moo gën a danger combat yooyu.
Moo gën danger combat yi.
Waaw, moo gën a danger combat
Dóor mu daanu mën na ci am wala?
yi. Non, boobu nag amoon na si de, mais feeñatu si nag.
Amoon na dóor mu daanu.
Waaw.
Mais fi mu toll nii faxasu na.
Waaw, feeñatu si nag wax dëgg Yàlla. Boo la waxee dëgg, waaw, man moom gisoon naa ko si côté Siteu.
Côté Siteu.
Waaye gisatuma ko si.
Siteu waroon na dóor Balla Gaye mu daanu.
Waaw, gisoon naa ko si nag.
Ok, mais fi mu toll nii raxas raxas am na.
Waaw, non, gisatuma ko si nag wax dëgg Yàlla. Moo tax ma ne xam ne tamit KB ñi ngi góorgóorlu bu baax.
Ñu ngi góorgóorlu.
Waaw, ñi ngi góorgóorlu bu baax.
Mais ba dernier moment changement mën na am ba ci biir.
Waaw, non, man bu gënee jege sax mën naa laa wax ne la diw moo yor combat bi, moom moo koy daan si anam yi.
Kon bu gënee jege su ma indiwaat samay caméra yi man mooy diw mooy daan.
Waaw, ma wax la ne la si anam yi la koy daane, si côté bii ak côté nii nii la koy daane. Waaw.
Kon loolu kon archive la, kon kontaan naa ci yow.
Waaw, loolu moom amul sax luñ siy warante si côté.
Amul ma dem te ñëw.
Waaw.
Kontaan naa ci looy tàggatoo.
Waaw, mooy santaat Yàlla bu baax, di gërëmaat sama yaay bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd wér, di ñaanal sama njaboot yëpp ñu am jàmm ak tawfeex. Di wax rek képp koo xam ne rek danoo wax loo xam ne daf la laal wala daf la tuuse, ñu ngi jéggalu.
Ñu ngi jégalu.
Xam nga liñ si jublu rek mooy leeral, wax suñuy kàddu, bokk si làmb moo waral ñu wax si, waaye duñ ñu woo si luñ bokkut.
Dëgg la.
Waaw, en tout cas santaat nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex rek. Di wax màggal gi ñu jëm rek.
Incha allah. Waaw, yitte bi.
Waaw, ñi ngi ñaan suñu boroom yóbbu ñu see ak jàmm rek ak tawfeex.
Amin amin incha allah.
Waaye maa ngi wax combat Balla Gaye ak Siteu.
Waaw.
Am na koo xam ne moom buñ tënkee man ak moom, bu ko neexee mbër boobu mu denc xaalis bi.
Waaw.
Waaw, moom mu denc xaalis bi.
Waaw.
Moom na wax lu mu si bëgg rek. Li may wax nag côté jàmm gën bi la, xam na li ma la waaw.
Côté jàmm gën bi. Mais ñoom woo nañ la wala woowuñu la?
Non, dama ne moom ki may wax moom dama ne mu dee dafa bëgg mbër boobu ñu daan ko, nan wax ba tënk.
Waaw.
Waaw, waaw, waaw.
Nañ wax ba tënk ci ay kàddu. Su boobaa ndam day am par force.
Déggoo li ma la wax, amuñu ci werante si côté boobu. Waaw.
Mais tijji nga ñaari camp yëpp, dafa am camp boo bëgg li.
Non, ñaar yëpp man nekkul ma fi kenn, waaye kooku dama ne xam nga dañ koy tooñ.
Waaw. Waaw.
Ma wax ma ne moom bu dee bëgg nañ ñu sóobu si lamb bi.
Dañ koy tooñ foofu noonu.
Waaw.
Xanaa ay si jaay la.
Non, xuma kenn, en tout cas daal ñu ngi wax rek.
Ah. Ay am gaa yi sànni xeer deful dara ndeysaan.
Waaw, waaw, non, Aziz moom borom baax la. Aziz moom xam nga tey fi ko nit ñi di waxe moom eggut foofu.
Waaw.
Comme si kii moom xam nga tey nit mën nga am yenn daraja yi te doo ko doxe, te moom doxewu ko.
Dëgg la.
Wàcce na boppam di kaf day rey, xam nga. Noo suma defal dara nag, mais nit saa su ne boo gisee rek liy jikkoom nga koy waxal.
Danga koy waxal, waaw.
Waaw, man noonu laa mel ak ku mën di doon, xam nga. En tout cas ñu ngi ñaanal jàmm ñëpp, képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex, di rafetlu émission bi bu baax a baax.
Waaw. Ak ça. Merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.